Sallallahu alayhi wa sallam fekk muy moom. Loolu yëpp tegtalam mooy dalilam wér na te sax. Dafa ne xam-xam bi ci seen bopp laa leen koy won. Ñu ne ah, sëriñ bi de li muy wax day nax xale yi, daf ne li mu leen di won ci seen bopp la leen koy won. Ndeke Alquran moo ko njëkk a wax, li mu waxoon ne suma mbir ci Alquran laa leen koy won. Yàlla dafa wax ci Alquran ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruun, mbir mi seet leen ko ci seen bopp. Ndeke kenn ku nekk mbir maa ngi ci yow. Wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Te kenn ku nekk bi lay won mbir mi ci sa bopp lañ la ko won. Kon Alquran yaxal na ko lu wér la. La mu waxoon ne lu ma leen wax su ngeen ñëwee ci Alquran fekk muy moom, loolu wér na. Dafa am ndaje bu am ci lycée technique à 85. Sëriñ bi mbooloo mu bari mu jàngi woon ci bitim réew, ñi Arabie Saoudite, ñii ci réewu arab yi fu bari, ñu ñëw ci réew mii. Booba lycée technique bi ñu tuddee Alaaji Ibrahima Niass, Alaaji Abdoulaye Niass, booba lycée technique dañ koy wax ci Kaolack. Ñu bind ko lettre, ñu indi lettre bi jox ma ko, ma jël lettre bi. Góor gi nga amee bu di caam arabisant la, lettre bi ci moom la jaar, mu jël lettre boobu indil ma ko, ma jël lettre bi yóbbu ko Cheikh Moussa. Cheikh Moussa Sine ma Souleymane, demal ma ci, demal ma ci. Te ki muy wax demal ma ci jàngul arab, ki muy wax demal ma ci jàngul français. Bésu keroog la mu Cheikh Moussa Cissé sol Alquran. Billahi wallahi taala. Ñu ne sëriñ bi, suñ laaj bu njëkk ci yow lenn rek la. Sëriñ bee la yónni, yaa taxaw taxawaay. Ñun nag dañu jàng, ñi am nañ diplôme bi, ñi am nañ diplôme ba, ku nekk wax na diplôme ba ma am. Léegi nag dañu dégg ni am na sëriñ bu nekk ci Saalum de xam le Yàlla, xam le Yàlla boo xam ne bokkul ak bi ñu xam. Mu ne man yéen bu ngeen xam, ñu ne gannaaw bu ñu gëmee Yàlla, jàng nañ, xam nañ ni ñuy jullee, xam nañ ni ñuy wooree, xam nañ ñuy génn si, xam nañ ñuy aji mag. Ñu delloo ma kàddu gi, ma ne leen loolu ngeen wax xam Yàlla du xam Yàlla, loolu mooy xam nañuy toppee Yàlla. Waxoon ngeen na nag ne buñ wax dara loo xam ne dañ koy wax te ñëwul ci Alquran, waxoon ngeen ma ko. Wax leen ma benn aaya ci Alquran bu dëggal ne ko xam ne ngay jullee xam nga Yàlla. Wax leen ma aaya wala ko xam ne ngay wooree xam nga Yàlla. Alquran daal li wax mooy faratal ne ci yéen koor comme nañ ko faratal ñu njëkk. Julli suñ borom moo ñu ko digal. Aj Makka ponk la boo xam ne suñ borom moo ñu ko digal ne nañ ko def benn yoon. Te ñu suñuy dem nañ yóbbaale yóbbal, te yóbbal ba li ci jiitu mooy gëm Yàlla. Lii la Alquran wax, waaye doo fekk benn laaya bu wax ne ko xam ni ngay ajee Makka xam nga Yàlla, doo ko fekk mukk. Xam nga benn ponk ci ponk yi rek moom nga. Asaka mu ne dafay ñoŋal seen alal. Waxu doon ne su ngeen xamee asaka xam ngeen Yàlla, dafa ne dafay ñoŋal seen alal, day tax seen alal lew. Xoor leen weeru koor, dana leen xamal ki xiif te dana wéral seen yaram. Doo fekk mukk Yàlla indi benn laaya ci Alquran ne su ngeen xamee ni ngeen di wooree xam ngeen Yàlla. Yéen nag la Cheikh Moussa wax ne as naa leen tata, mooy yéey naa leen su ngeen ñëwee ci Alquran du ngeen ci gis benn laaya bu wax loolu. Kon sëriñ boobu yéey na leen te demagu leen. Ñu ne d'accord nañ, dëgg-dëgg Alquran indiwu ko benn yoon. Kon ñun liñ la bëgg a laaj, yéen seen xam Yàlla boobu sëriñ bi wax, fan ngeen sukkandiku? Te ngeen bëggoon na nga indi ñu ko ci Alquran. Ma ne xam Yàlla bi muy am, asamaan amut, jant amut, weer amut, Yàlla bindagut sax jëmu doomu aadama bi mu sant sharia. Daf ne kun rek na feyeku. La ca teg nag mu sotti ruu yëpp ci kanamam ne alastu bi rabbikum, ruu yëpp ne qaalu balaa, ndax nekkuma seen borom? Ñu ne ko ankay. Ma ne leen lii mooy xam Yàlla. Alquran indi ko, ñu ne ma Alquran indi na ko. Ma ne lu ko jotalee jàng, lu ko jotalee julli, lu ko jotalee koor, lu ko jotalee génne bi asaka, loolu taaral ko. Waaye ñoom ñaar jotewuñ de. Ñu d'accord ne xam Yàlla am na ci saas. Waaw, léegi nag suñ ñëwee ci àdduna, nan la ñuy def ba xamaat ko? Gannaaw ci alamul arwaax lañ ko xamee. Ma ne Yàlla dafa def wax yonent bi ne defal naa tafsir alquran fil quran, tafsir alquran fil hadis, pour wan leen jëmm ji li nga wax yow ki présenté, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ngoram mat na, xamal na leen lépp ci ngeen ci ñu nekk ci gannaawam, xamal na leen ko. Loolu nag ngor rek la def. Su ko neexoon mat na.
Su leen tegtaleen boppam it, wax leen ne nii la demee, da ngeen xam ne noonu la demee rek, te loolu day wér. Waaye nag loolu ngor la, loolu mat la. Mu ne léegi nag giñ ñëwee ci àdduna, noonu lañ ko xam Yàlla. Ma ne suñu borom dafa wax yonent bi defal naa la ci alquran tafsirul quran fil quran, tafsirul quran fil hadis. Mooy wax goo xam ne ci alquran la feeñ, alquran ñëw dëggalaat ko, ak wax goo xam ne yonent bi moo ko wax, ñu xool ko ci alquran fekk ko ci, ñu xool ko ci wow ci alquran fekk ko ci. Loolu mooy feeñal naa alquran ci alquran, feeñal naa alquran ci hadis. Wax bii nag tafsirul quran fil quran, ñaata yoon la Yàlla wax ci alquran na ngeen ma fàttali ko? Moo tax Sëriñ Tuubaa daf doon tere ku firi alquran te fekkut mu làq ñaari xam-xam yi, terewut ko mun la xam. Ndax soo demee ci Masaalikul Jinaan, lam jiital daf ne li jiitu mooy tafsirul quran, gannaaw mu ne hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, door a wax téere yu bari, aroot, mantiq, luxatul arabiya, lii la wax. Waaye ba muy jeexal woy woon nag, daf ne mbir mi li jiitu tawhid la, gannaaw tawhid tafsirul quran, gannaaw tafsirul quran hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lii nag ba muy jeexal woy, mu ne lii nag ay jëfam la, waaye mbir mi mooy tawhid la. Xam bi Yàlla bi suñ borom biñ ko xamee, mu wax ñu ci alquran tafsirul quran fil quran, mu ne fàttaliku leen ma. Waaw, baatu fàttaliku mooy lan? Fu ngeen mës a gis kuy fàttaliku lu mu xamuloon? Waaye koo laaj ci li tax Yàlla wax ci alquran fàttaliku ma rek, da nga fàttaliku leen julli, fàttaliku leen xoor, fàttaliku leen génn bay asaka. Déedéet, laaya bii niroo na nag, te lu niroo rek dañ koy méngale. Waaye li tax Yàlla ne fàttaliku leen ma, li ñu xamoon ci alastu rabbikum, loolu moo tax suñu borom wax nañ ko fàttaliku. Kon xamoon nañ ko, mu ne nañ ko fàttaliku. Kon kii naxut leen benn yoon te indiwul leen dara lu nekk bidaa. Loolu borom daal waxoon, naxuma leen. Te kenn ku nekk li ma la jox, yaay gën a yëgal sa bopp, yaay demal sa bopp ba yëgal sa bopp ne li ma la jox dëgg la. Parce que ku ñuy jàngal, soo mokkalee yaay njëkk a xam ne mokkal nga. Ku ñuy jàngal alquran, soo mokkalee saar bi, yaay njëkk a xam ne mokkal naa saar bi. Mu ne kon nag Yàlla xamal nañu boppam ci yawma alastu rabbikum ci aalamul arwaax, ñu ñëw ci aalamu naasuut, mu ne ñu na ngeen ma fàttali ko. Indi ko ay laaya yu bari ci alquran, fàttali ko leen. Feeg dajewoo ak Cheikh Moussa Cissé, soo dajee ku daje moom rek Cheikh Moussa nga daje. Feeg dajee moom mu ubbi la, doo xam baatu fàttaliku kooku mukk. Fii rek, fii ci université bi rek nga koy amee. Kon kooku waxam amatul lu ñuy wax leer na wala leerut, leer na nañ ci loo xam ne du leen sikki dara. Kon xam Yàlla alquran indi na ko. Moo tax biñ ne tasawuf amul ci l'islam, ma ne tasawuf moo jiitu. Alastu rabbikum qaalu balaa. Kon nag tasawuf moo jiitu, tasawuf xam Yàlla la. Ba muy am jëmmoo amul dara amul, kon kooku moo jiitu. Ndax nag léegi wér na wala wérut, loolu amatul luñ ci wax, gannaaw alquran yaxal na ko rek, loolu dañuy d'accord di wér na. Wax boobu dañuy d'accord di wér. Mu ne def ngeen bidaa ci lislaam, seen sëriñ boobu juum na ci lislaam. Masalan, loo bëgg a wax? Mu ne yonent Yàlla Moussa ci suratul Ahraaf dafa waxoon ne yow Yàlla dama laa bëgg a gis. Waaye Yàlla dafa waxoon Moussa ne doo ma gis, waaye soo ma bëgg a gis xoolal jëm ci doj bi. Mun ma sëriñ bi dafa am lu ma la bëggoon jàngal pour nga dégg bu baax. Falammaa tajallaa rabbuhu dakkan, ndax jàng nga ko? Ma ne ko jàng naa. Mu ne lu Yàlla waxoon yonent Yàlla Moussa, xoolal ci doj yi, bu saxee place am dama gis, bu saxul place am doo ma gis. Doj ba dafa toj tasaare. Moussa kon gisul suñu borom. Ma ne doo indiwaat beneen aaya? Mu ne ban aaya lay indiwaat? Ma ne loolu moom mooy jël alquran, képp ku ko xatte oo benn aaya daanu nga. Dafa def tafsirul quran fil quran, dafay dëggal aaya bi, aaya bi ñëw dëggal aaya bi, wala aaya bi ñëw gën a kowe aaya bi. Ku teggi noonu ci firi alquran du wax mukk aaya dafay folli aaya, déedéet. Aaya du folli aaya, fekk aaya baa ngi fi, mais aaya bi dafay gën a kowe laaya bi. Aaya dafay gën a kowe aaya rek, waaye du ko folli. Léegi nag, ndax Moussa gis na suñ borom wala gisul suñ borom? Ma ne alquran de dëggal na ne Moussa gis na Yàlla. Mu ne ma, ma ne ko waaw. Yonent Yàlla Moussa bi mu bàyyee ko ci yonent Yàlla Sohaybu, walbati ko da ñëw ànd ak lëndëm, ànd ak sedd bu métti. Dafa toog bu yàgg mu ne ee yéen samay ni seen naa safara. Li tegtale Moussa gis na suñu borom, seen naa safara.
May leen ma ma dem fa indi benn, ma indi lu dindi suñ sedd bi, wala ma indi fa ab xibaar, ab lay bu leer. Yonent Yàlla Moussa bi mu jubee xur wi, suñ borom ne ko sumi dàll yi nga sol. Ba mu duggee ca xur wa digal rek, suñ borom li ko wax: ana rabbukal a'laa, man maay sa borom bu koowe bi. Waaye yéen, nit su taxawee tey ne man maay diw ci mbooloo mi, kooku danañ ko xam wala duñ ko xam? Te kooku nit rek la. Yàlla ne Moussa, man mii maay sa borom bu koowe bi. Loolu la ko wax, man mii maay sa borom bu koowe bi. Kooku lu des gis na ko wala gisatul ko, loolu dañ koy dàq, xam ne sax na, wér na. Ci laaya bale gisu ko, ci laaya bi gis na ko. Alquran noonu lay dikkee, su dàqee dara, soo demee ba ci kanam daf koy indiwaat saxalaat ko. Ku indi aaya nag boo xam ne weddi na lii, waxal wax bi taxaw, ñu xam ne Cheikh Moussa moo wax dëgg tey, moo wax dëgg ëllëg. La mu waxoon ne su li ma leen wax su ngeen ñëwee ci alquran fekk ko ci, kon amatul wax. Ñu ne kon nag li des mooy wird bi ñuy def. Wird, est-ce que am na aslu ci l'islam? Wird, est-ce que am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam defut ko? Alquran def na ko, wax na ko, jeex. Lan mooy wird lu dul tudd Yàlla? Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Tuddul oo leen ma ci sama tur yu rafet yi. Loolu mooy wird. Wird du dara lu dul oo Yàlla ci turam. Te ñooñu gëmuñ woon wird. Biñ fay jógee aat gëm nañ ci Cheikh Moussa ne wird lu wér la. Oo leen ma ci sama tur yu rafet yi. Am na nag ñoo xam ne dañuy soppi turu Yàlla yi. Loolu mooy wird loolu turu jinne wala wird loolu turu leneen wala wird loolu turu leneen. Waaye kii li Cheikh Moussa joxe wird, wird boobu rek a wird mooy laa ilaaha illallah. Amul leneen lu ci rax muy laa ilaaha illallah. Te baat la boo xam ne képp ku ko wax gannaaw mu xam ko, aljanna rek la jëm. Soo demee ci suuratu Muhammad, loolu lay fekk suñu borom wax. Mu ne yéen wax ngeen ne li ngeen yor, ku ko yor aljanna la jëm. Ma ne waaw, loolu Yàlla moo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soo demee ci suuratu Muhammad, da ngay fekk Yàlla wax yonent ci 19 aaya, Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam: fa'lam annahu laa ilaaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Kon kii waxu leen bidaa, li alquran wax moom la. Su leen wirduloo, alquran nangu na wird. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Oo leen ma sama tur yu rafet yi. Wirdu du dara lu oo Yàlla ci turam. Laa ilaha illallah, ku xam secret dugg aljanna. Yàlla moo wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: xamal laa ilaha illallah, nga jéggalu sa bàkkaar, ñu jéggal la. Mos ngeen gis ku ñu jéggal nga dugg sawar? Ñu ne loolu Yàlla ne déedéet, ak ñu gëm Yàlla ñu góor ak ñu gëm Yàlla ñu jigéen. Kon kii li mu doxal, Cheikh Moussa wax ne daf koo xool ci alquran fekk muy moom wér na. Amul leneen luñ ci wax lu dul dëgg la. Léegi soo demee ci Cheikh Ahmadou Bamba, moom du wax mukk te doo fekk mu nekk aaya alquran. Suñ borom dafa wax ci alquran ne yawmal qiyaam aw ma soxla ci seen alal yi ak seen doom yi, li ma am ci yéen soxla mooy xol bu set la am ci yéen soxla. Saaba yi ñëw ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun dañ gis laabu xabas laabu xabas, léeg-léeg ñu set, suñ jàppee te tuur ndox day laaj ñu jàppaat, suñ gisee man niw, suñ sëyee suñ sëy dafay laaj ñu sanguwaat. Xanaa amul laab boo xam ne comme set ci yow set na? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ah kay, benn lu mu gis ci nit bu setee ci moom léppam set na, su tilimee ci moom léppam tilim na. Kon nekk dafa am laab boo xam ne bu ci xes set, set nga wécc te dootoo tilim. Loolu nag ci maqaama Allah rek ci lañ koy amee, maqaama Allah. Mu ne mbaa nekkul ne sëriñ bi ay tur la leen di xamal? Ma ne mbaa xeeboo tur? Yonent bi raw ci yonent yi, tur rek la rawee. Iqra bismi rabbika allazi xalaqa, xalaqal insana min alaq. Ilmu sharia boobu. Waaye déglul nag ilmu baatin. Yàlla Yàlla fay Cheikh Moussa. Kii moo dégg alquran, moo tax daf daan wax ne yéen, yéen a jàng yax yi, yax ngeen jàng, yot leen ma yax yi, ma tojal leen yuq yi ngeen jëriñoo. Mu ne laaya bii ilmu sharia boobu, iqra bismi rabbika, loolu mooy ilmu sharia. Waaye iqra wa rabbuka al akram, iqra wa rabbuka al akram, loolu mooy ilmu baatin. Jàngal sa tur borom bu tedd bi, te doomu aadama moo gën a tëdd. Jàngal sa tur borom bu tedd bi, te doomu aadama moo gën a tëdd. Kon nag tur woowu nekk ci moom moo tax alquran yi, moo tax yonent bi jiitu yëpp. Aadama darajaam lim koowe ci kanamu malaaka yi, allama Aadama al-asmaa kullahaa rek la ko waxoon. Allama Aadama al-asmaa kullahaa, xamal naa Aadama suma tur yëpp. Kon tur woowu ku ko xeeb doo jàll bés pénc.
Parce que tur woowu rek mooy jàllale. Boo gisee Yàlla ne doomu aadama bind naa nit ci mbind mi gën a rafet ci mbind yi, lu tax? Li mu ko bindee maqaam yi moo tax. Su ngeen bëggee xam Yàlla, xool leen ci li Yàlla bind, njuumte bi ci nekk, firi zahir bi ci nekk, ñàkk a dégg bi ci nekk. Ñu ne kon da ngay bëgg di xool asamaan, da ngay bëgg di xool jant bi, da ngay bëgg di xool weer wi. Asamaan dara téyewu ko, weer baa ngi dox, gisuñu ko contact. Naam, seen firi zahir lañ firi. Su ngeen bëggee xam Yàlla, xool leen ci li Yàlla bind. Ku dul Yàlla rek luñ bind la, waaye liñ bind ñu tay jiit li. Da ngay fekk Yàlla di wax ci Alquran ne bind naa doomu aadama ci mbind bi, mbind mi gën a rafet ci bind bi. Laqad karamnaa insaana fi ahsani taqwiim, bind naa ko ci mbind mi gën a rafet. Yàlla ne soo ma bëggee xam, xoolal ci li ma bind, nga bàyyi ci sa bopp. Yow mi élève lépp, xooloo ci sa bopp, ndax ngay xool ci asamaan? Asamaan yaa ko moom. Ngay xool ci weer, weer pour yow la. Ngay xool ci biddiw, biddiw pour yow la. Dafa mel ni nga tabax néeg ba mu rafet, nga dugal ci soxna, takk soxna dugal ko ci, bàyyi ko ba mu kontaan, nga ne ko: "Soxna si, lan moo gën a rafet fii?" Moom mu dem de laal seetu yeeg armoire yi, xamul li mu wax, dafa waroon wax maa gën a rafet. Adduna gii Yàlla moo ko bind mu nekk kër, kër boo xam ne këru tooñaange la, mu def ko mu nekk kas. Yàlla ne na soo ma bëggee xam, xoolal ci li ma bind. Yow ngay xool asamaan, loolu sa lamp la. Ngay xool jant, loolu sa lamp la. Kon koo war a xool ci li mu bind, xoolal li mu bind la wax. Sa bopp ngay xool. Moo tax mu ne la wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Seet ko ci sa bopp, mu ngi ci yow. Seet ko ci sa bopp, mu ngi ci yow. Sëñ Tuubaa ne gannaaw nag suñu Borom wax ci Alquran ne yawmal xiyaam xol bu set lay fay. Yonent bi ne benn lu mu ngi ci yow, bu setee ci yow sa lépp set na. Sëñ Tuubaa tegtal ñi koy def ñooy ñan. Ñu bind ko benn téere bu ñuy wax xol bu ko aw. Ndax war nañ ñooy góor yi jëkk yi jiitu woon. Sëñ Tuubaa firi ci aaya Alquran ak hadiis yi. Moo tax ñoom luñ wax soo ñëwee ci Alquran nga koy fekk. Benn nga fekk mu nekk ci tàmbale woy wi, tàmbale aaya Alquran bi, wala mu nekk ci jeexte bi, wala mu nekk ci digg bi, waaye Alquran la ñuy woy. Sëñ Tuubaa ne ñoom de yamhu bi aynil qalbi raynun qad yudannisu mawal muqaasi an sawi najasati ulaika al qawmi la yasqa jaalisuhum is yaksibuna muridina saadati. Foofu nag déggin la laaj. Daf ne nit Yàlla yi, Yàlla moo ne xol bu set lay jël, mu ne nit Yàlla yi dañuy fóot seen xol taalibe. Ni ngay amee yére bu tilim nga jox ko jongo gi, ni ñu koy fóotee ba mu set wecc, mu ne ñii noonu la ñuy fóotee seen xol taalibe. Mu ne ñu ne kuy toogaale ñoom doo texe Yàlla. Waaye nga ne su may toogal sëriñ bi rek texe naa, déet, day fekk sëriñ bi def ci yow li muy def ci yow. Mu ne ko tax mu ne is yaksibuna muridina saadaati, dañuy fàggandikul texe. Ñi namm ci Yàlla jëm ci ñoom, dañ leen di fàggandikul texe. Loolu la wax de. Moo tax faw déggin am. Su déggin amut, mbir mi doo mën a sotti mukk. Ñu ne ma yéen, dama foog ni da ngeen di taawil Alquran te Yàlla saxalu taawil Alquran. Ma ne aha kay. Soo demee ci Ali Imran, suñ Borom dafa wax ci biir aaya bi ne laa ya'lamu taawilahu illallah, kenn xamul taawil ku dul man. Waaye bi laaya bi jeexee, dafa jëlaat beneen laaya, wa raasixuuna fil ilmi kullun aamana billah, ak ñi nga xam ne dañu sax ci xam-xam, ñooñu gëm nañ lépp lu bàyyi ko ci Yàlla. Loolu mooy firi saaya bi. Soo demee ca aarif ba moom du wax, du firi loolu. Ñoom gëm nañ lépp ne Yàlla la, kullun aamana billah, gëm nañ ne lépp Yàlla. Waaye ci firi saayir nag duñ ko firee loolu. Dañ ne gëm nañ lépp lu tukkee ci Yàlla, loolu lañ koy tekkee ñoom. Waaye fekk nag suñ Borom wax na lépp ba mu jeex. Nan la suñ Borom dëggal ci aaya Alquran ne Yàlla dinañ ko gis? Dëggal na ko ci yonent Yàlla Muusa. Soo demee ci beneen laaya, huwa wal awwal wa aaxir wa zaahir wa baatin wa bi kulli shay'in alim. Yàlla mu ne maay ki njëkk te njëkk la wu fee dara nag, daf fi nekkoon rek. Maay ki feeñ te feeñam bi dara daf ko mën ci nëbb rek. Waaw, soo taxawee fi mu feeñee nga gis ko. Ñi taxaw fi mu feeñee nag moo tax jàpp na. Laaya ba nag moo leen nax, laysa kamislihi shay'un. Suñ Borom amut melokaan. Waaye Alquran da ngay am dégg. Soo demee ci beneen laaya, xam nga lu lay wax? Mu ne Yàlla am na loxo, yadullaahi fawqa aydihim. Loxo melo la ci Yàlla. Huwa samiul basiir, Yàlla am na nopp, kon am na bët. Bët ak nopp melo la ci Yàlla. Waa ji nag dafa gëm Yàlla, daf koo nax. Moom àggul, gisul. Mu ne nopp Yàlla bokk na suñu nopp yi. Déet, te yow si ñeneen lañ koy gis, ñeneen lañ ko gis. Noo mën a Waxee ne nopp Yàlla bokk na suñu nopp yi, te yow gisoo sa borom. Nit lu mu gis laay wax ne lii bokkut ak lii, mais dafa fekk nag yaa ngi jàppale ko. Bu daa Alxuraan ne bu leen seede loo xam ne gisu leen ko, bu leen seede mukk lépp lu ngeen di seede fekk ngeen yéen a ngi jàppale ak moom. Kon kii waxam leer na, waxam jot na ci képp koo xam ne kii àgg na ci wax. Soo ñëwee da ngay fekk mu feeñal ko ci Alxuraan. Ñu ne léegi nag li ñuy dem ci bàmmeelu Serigne Touba, tàllal loxo di ko ñaan, wala bàmmeelu Baay Ñas, ñu ne loolu bidaa la. Indil ñu sa lay, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadiis ne képp ku génne àdduna sa jëf àgg na, sox ñeenti mbir. Xam-xamu diina boo jàngaloon sa doom, mu dee la ñaanal day ñëw ci yow. Garab boo sampoon, teen boo gasoon, jàkka joo tabaxoon, jeex na. Ma ne borom daal de firi na loo xam ne déggin gi moo jafe. Man gis naa koo xam ne li gën a baax dee na lu ëpp 1000 at, te li gën a baax sharia moo ko saxal. Moo la ñu gàtt te moo la ma toll na nii de, moo la yëpp gàtt. Li gën a fort ci sharia ki ko saxal dafa dee, te ñu ne ku dee du jëriñ kuy dund. Mu ne ma looy wax lii? Ma ne yonent Yàlla Moussa bi yonent bi defee Isra wal Mi'raj, mu yéeg ca rafraf, ñu jox ko julli, ñu ngi ko joxoon 50 julli. Bi mu ñëwee, kan moo ko daan wàññi? Ñu ne yonent Yàlla Moussa moo ko daan wàññi. Ma ne yonent Yàlla Moussa kañ la dee? Ci lañ xam. Kañ la dee ci lañ xam. Moussa ak Isa at yu bëri la. Isa door a ñëw. Isa ak Muhammad at yu bëri la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéeg asamaan ci ndigalu suñ borom, indi 50 julli, yonent Yàlla Moussa da ko wàññilu. Ban Moussa la? Bàyyi leen wax ne ku dee du jëriñ kuy dund. Baatin ak zahir bokkut. Baatin du noppi mukk de dund ànd ak ñoom dund yi. Gis ngeen xam-xam, Yàlla bind na loo xam, sàkk na loo xam ne du dee. Gis ngeen xam-xam du dee mukk, kaddu du dee mukk. Moo tax ñu ne diw day waxee comme diw, diw de xam-xam bi nekkoon ci diw moo ne ci diw. Bu lépp bu lépp de xam-xam du dee mukk, wax du dee mukk, jëf du dee mukk. Lii mu def de mu ko ñu jëf ji mu def tey de mu ngi mel ni jëfu diw. Moo tax yii Yàlla sàkk na leen duñ dee mukk, dañuy des abadan ci àdduna ànd ak ñoom. Kon kii lii mu jëlee ci Cheikh Moussa mu ñëw ci seen biir, amuñ ci lu ñuy sikki sàkka wér na wala wérul, lu sax. Ndax nag dina Yàlla ci wér na, wérdal 5000, wérdal 10,000, wérdal 4000, ndax loolu dina sax ci lislaam? Ma ne leen man de Yàlla won na ma aaya boo xam ne saxal na ne nit mën na wér de 10,000 te du àgg sax ci lim bi Yàlla wax. Mën ngaa def 5000 te doo àgg sax ci lim bi Yàlla wax. Ñu ne ma leen waaw. Yàlla dafa wax ci Alquran: yaa ayyuha allazina amanu azkurullaha zikran kasiran. Et yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, tudd leen Yàlla tudd bu bëri. Lu bëri Yàlla kan moo ko mën? Kan moo ko mën? Soo defee 10,000 àggoo ci, soo defee 20,000 àggoo ci, soo defee 30,000 àggoo ci. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sàkku xam-xam moo gën julli, gën koor, gën génne asaka, gën aj mag. Sàkku xam-xam moo ko gën, parce que soo demee julli ji te fekk xamoo ndax dina sotti, julli ba du baax. Soo demee woor te xamoo ndax koor ga dina baax, du baax. Yaa mbooloo mi nga àndal yëpp, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Muy waa Sénégal, muy waa Mauritanie, muy waa fu mën a nekk ci àdduna, ndokkeel nañ leen, njaaramal nañ leen. Yàlla daal xamul arab, xamul nit ku ñuul. Yàlla daal ki mu xam mooy ku ragal Yàlla, ku ragal Yàlla nag mooy ku xam Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatulah.